Ayca, salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, nuyu nañu leen bu baax, ziyaare waat leen, amaat mbégte ak kontaan te jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee ci Wassare Société. Nee naa leen chaque jeudi nag nii lay xel di demee, diine ak jamono. Waaye nag duma ci wéet benn yoon, dama ci ànd ak sama góor, sama xarit Serigne Habib. Sëñ Habib, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Mbène.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Sëñ Habib, sañ seeti nga de.
Waaw, sañse naa, may naa ko internet yi nga xam ne ñu ngi suivre kii seen bi di Wassare.
Wassare.
Di leen ko may saa yu ma nekkee rek. Xamal ne yéen lay safoo, yéen lay bégee.
Ndeysaan.
Jërëjëf, Mbène.
Sëñ Habib, comme saa su nekk ni ñu koy defee nii na, nee naa leen saa su nekk nii la ñu koy xel di defee, diine ak jamono la ñu wax, waaye duma ci xel di wéet, ndax saa su nekk bu ngeen gëstoo rek wala su ma gëstoo rek dinaa ko gis sama wet. Sëñ Habib, tey nag dañuy waxtaanee li nga xamante ne nii moo di mbirum appartement yi. Bu ñu jógee ci appartement yi, dinañ wax si accident yu bëri yi nga xamante ne nii nemmeeku nañu ko ci réew mi jamono yu ñu toll nii. Bu ñu jógee si accident yi tamit, dinañu jàngale li nga xamante ne nii noonu la ñuy sangoo farata. Zaaru kaago gi, xam naa ne am na lu leen ci jot a réer tuuti, waaye dinañu leen ko jàngal tey ak sëñ Habib. Sëñ Habib, dañuy njëkkee si appartement yi.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, maa ngi leen di siyaare, di leen ndokkel, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbenn, wax nga tey point yoo xam ne nit ñi yàkkamte woon nañ déglu si ku leen ci mën a indi lu leer. Ndokk Yàlla bi la Yàlla ubbee sam xel ba nga tànn ñetti point yi nga xam ne yu gën a am solo la. Nga dalal ma si nag comme ni nga ko defee chaque alxames, ni nga ko tuddee diine ji ak jamono ji. Tey nag ñu bëgg a njëkkee si lay xew si appartement yi. Comme ni nga ko waxee. Ma wax ne appartement yi di li fi xew garaaw na, te saa yu nekk day gën a bari. Ña fay dem nag ak ña fa nekk di ay jigéen, bàyyi nañ seen ginnaaw sëy bu tas wala sëy boo xam ne tasul. Bàyyi nañ seen ginnaaw jëkkër, waaye bàyyi nañ seen ginnaaw ndey ak baay. Ma wax nag ni jigéen bu njëkka jigéen day yore jikkoy tool, maanaam jigéen day yor jikkoy tool.
Jikkoy tool.
Jikkoy tool. Danga may wax ne ma lan mooy jikkoy tool? Ma ne la mooy sax ak yaatu. Tool bu fekkee saxul dootul am njëriñ. Tool bu yaatuwul du am
njëriñ.
Kon bu fekkee da nga nekkoon ci sëy, saxuloo fa, yaatuwoo fa, ala kulli xaal nga ne ko fa ñukk dem wuti appartement. Muy benn. Jigéen day yore jikkoy mburu. Lan mooy jikkoy mburu? Nooy, lewet, ñeme lu metti. Mburu, boulangerie ba da koy wulli, léeg-léeg mu béréen ko, léeg-léeg mu moro moro ko, léeg-léeg mu sànni fële, léeg-léeg mu ñoddiwaat ko, dellu ko ransalewaat, tegaat ko 1 2 3 4.
Sëñ Habib, coono boobu yaakaar naa ne jigéen ñu ko nangooti fi mu nekk ni bariwul.
Bariwul de. Moo tax ma ne la jigéen day yore jikkoy mburu. Su fekkee mënoo yore jikkoy mburu nag si nooy ga, mënoo nooy fa ngay seeyee, danga ko fa teg di wuti appartement.
Mais sëñ Habib, ñi ñu nemmeeku ñëpp ñi nga xamante ne nii jamono yu ñu toll nii ñoo lëmbi appartement yi mooy célibataire yu jigéen ñi, maanaam xale yu jigéen ñi nga xamante ne nii amuñu jëkkër, seen far yi ñoo leen, maanaam seen nekkaale yi sax laay wax, parce que tey da ngay gis xale bu jigéen boo xamante ne ni takkaguñu la, yow nga ñëw fii Dakar fii ñëw daan si sa doole, mais dangay dem dëkk ak ki nga xamante ne nii mooy sa far, maanaam ngeen dëkkaale yéen ñaar daal, di mel ni ay jëkkër ak jabar. Est-ce que loolu tamit jaadu na?
Jaaduwul. Maa ngi la ci doon ñëwal benn par benn.
Waaye Yàlla bu Yàlla dog sa làmmiñ. Waaye ñi koy def teguñu ko ci diine, amuñu diine. Ndax diine dafa araamal fo. Diine dafa araamal lépp loo xam ne nii danga koy teg nit mu neex la, moom mu naqadi ko. Kon ña fay ka wut appartement di fa indi góor wala di fa dugal góor, benn amul diina wala bokk ci diine lislaam, ndax diine lislaam tere na ko lépp loo xam ne njaalo la. Te muy wax ni jigéen dafa yore jikkoy mbaxana, ndax mbaxana baax na trop mu oyof, waaye boo diisee ñu ne la fa ñukku ni yekk bu naqadi, te buñ la ko fa defee nga dem wuti appartement di roñ góor di ko dugale. Suñ jamono ji nag appartement dafa xew.
Surtout.
Dafa xew de. Koñ boo dem benn kër, ñaari kër, ñetteel ba xale bu jigéen boo xam ne nii mu ngi mel ni per boo xam ne dañ koo sex sànni. Mu nga fa góor goo xamante ni yéen moroomu baayam la di ko fayal par weer. Xanaa lii ñàkk jom weesuwu ko, ak ñàkk xam diine ak ñàkk am diine.
Mais oustaz, est-ce que tey tamit ñi nga xamante ni moo di suñu parents yi amuñu ci part de responsabilité? Parce que dangay nekk dëkk ba, sa doom di la yónnee xaalis bu dul jeex. Xamoo ndax kooku ndax mu ngi xëy, xamoo ndax mu ngi gont. Yow daal lijjanti woo loolu lépp, mais dangay lijjanti sa doom li mu lay yónnee.
Moo tax ma ne la problème bi dañ koy partager. Waaye jur yi am na ci responsabilité, mais xale bu jigéen bi am na ci responsabilité. Ndax su fekkee da nga toog dëkk ba, wala boog am na ñoo xam ne ni dëkk ba sax, bul ko yóbbu rek waa dëkk ba, même waa Ndakaaru am na ci parents yoo xam ne seen doom yi ñoo leen di fayal courant, ñoo leen di fayal jëndal saako ceeb, ñoo leen di fayal location, ñoo leen di jëndal sax oto. Si lan lañ ko amee? Mooy dugal génne, dem luy appartement, guddi gune nga toppatoo fexe ba encaisser 200 000 wala 300 000. Loolu nag nga roñ ko sa baay ne la ceeb bi jeex na, nga dem jënd ci saako ceeb ñëw jox ko. Yaa ngay dellu sa la yonent bi waxoon ne dañ dem ci mujjug jamono, da nga gis naw woo xam ne bu xiifee ci yaram wi lay dagg di lekk. Fa lañ toll actuellement. Ñu bari ci parents yi tey seen doom yi ñu leen di jox dépense 1000, te dañ leen koy wari, ngeen baal ma ci publicité bi, ci këru ñi nga xam ne dañuy tasaare yónnee xaalis, sa lañ ko jaaree bu ñu xëyee.
Bu ñu xëyee jox leen ko.
Yónnee leen ko, jox ci yaayam mu door a dem marché ba. War nga ko mën a laaj lan mooy 5000 bi nga may yónnee wala 10 000 francs yi foo ko jëlee. Ndax xamaloo ko benn métier bu muy yëngu, xamaloo ko benn organe de presse bu muy liggéeyee, xamaloo ko benn mbindaan boo xamee mu ngi koy def, xamuloo ko. La nga ko xamal daal mooy luye na appartement ci koñ sàngam nga xam. Chaque jour mu yónnee la 10 000, nga door a mën a joxe yaayam mu dem dépense ci. Lii mbenn lu ko gën a ñaaw am na.
Déedéet. Te kon yaakaar naa ne noonu lañu ko leen ko waxee. Kon dégg ngeen leeral yi nga xamante ne nii Sëñ Abibou wax na ko ci mbirum appartement yi. Ngeen xale jigéen ñi ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax damay faral di dégg yenn góor yi naan jigéen ji ma xam duma ko takk, ndax kat yaakaar naa ne nu ñu koy waxee, ki nga xam ba pare xam li muy saf, yaakaar naa boo ko takkee tamit yàq sa xaalis la. Dañuy dem ñoom wuti li nga xamante ne ni da leen a ump. Góor dafa bëgg kumpa. Kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax, ngeen yeewuwaat, gën a takkaat seen sër yi daal, gën a liggéey to xam ne Ndakaaru jaan doole leen fi indi, jàppale seeni waajur. Te parents yi tamit ngeen bàyyi ci xel bu baax, ndax ki nga xamante ne ni mu ngi lay yónnee ay 2000, ay 3000, xamoo fi muy liggéeyee, mosoo wax ak ki muy liggéeyal. Loolu tamit yaakaar naa ne ñaaw njott war na caa am bu baax. Sëñ Habib, dañuy dem ci li nga xam ne moo di accident yu bëri. Accident yi ñu gis ne jamono yi bëri na lool ci réew mi. Lan nga yaakaar ne moo sabab accident yi ginnaaw bu ñu doxantoo ba fi nga xamante ne ni moo di Kolda? Kolda démb accident am na fa ba mu am 14 morts. Lan nga yaakaar ne moo sabab accident yu bëri yi ci kaw tali bi jamono yuñ toll ni?
Bu ñu sangul réew mi, réew mi sang boppam.
Naka la ñuy sangee réew?
Mooy dem wuti ay ñaan, ndax yonent bi nee na adduwaawu silaahul mu'min. Boo ko sangul nag si ay ñaan, moom mu sang boppam. Nan lay sangi boppam? Mooy deret ju tuuru. Wax ma ñaata accident moo xew diggante 2000 ak fi ma toll nii.
Bari na.
Kenn mënu la ko limal, te ku accident, nombre de personnes ya fay dee bari na, jàggi na dayo. Kon ma ne nañ sang réew mi balaa ñu réew mi di sang boppam, te mu ngi ci sang boppam nag. Nañ ko dab dabal nag, ndax yarub dabaatal moo gën a raf, moo gën a saf. Loolu sañay jàng daara ja xam nañ ko. Nuñ koy dabaatalee nag mooy am na nit ñu baax ñu fi ne, ñu sàkk ay sarax, ndax réew mi soxla na ñaan, soxla na ay sarax. Am na ñu ko xam, nañ dem si ñoom laaj leen. Ndax bu yonent waxee te yow nga gëm yonent, la ma jàpp mooy war nga saa jaar. Boo sa jaarul nag, da nga dem déebéeri Iblis wala alarbay Muhammad. Boo demul alarbay Muhammad, dem déebéeri Iblis, te boobu baaxul. Kon nag balaa ñoo dem déebéeri Iblis, nañ dem alarbay Muhammad. Ah, dee nag su amee benn, amul kenn kuñ ko mën a joxoñee ku mooy subhanahu wa taala, ndax moo ne xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum axsanu amala wa huwa azizul xafuur, ci suratul mulki, ci aaya 3. Boo demee da nga fekk lii ma lay wax. Sunu borom ne ku dee rek xamal ne maa la rey, ndax dama bind dee avant dund.
Dund.
Kon xam nga nit ki bu dundee ala kulli xaal mu jaar ci dee. Kon bu dee rek xamal ne dafa war a dee, ndax kullu nafsin saa'iqatul Mawti.
mawti.
Ker ba nga juddoo rek nga war a xam ne kilifa indi daa am bis mu jëlee la fi.
Dëgg la.
Du dëgg? Kon nag accident yi nañu xool ci sunu biir, la ko dalee ci oto ba ak chauffeur ba koy dawal ak yoon wi nga xam ne la oto bi tege. Ñett yi rek laa wax ne ñun ci ñu biir nañ ko xoolante, te ñu xoolante bët ak bët, kenn bañ a jéppi sa morom wala ngay rus sa morom, mais ñu waxante dëgg, ndax alxaqu yaalu wala yu'la alayhi. Lu mu yàgg-yàgg dëgg mooy fate ko. Kon chauffeur bii dawal, nañu xam ndax mën na dawal oto bi wala mënu koo dawal. Nañ xool comportement am, ndax kat bari na si jiyee ju am si chauffeur si wala si apprenti, bañ ko xoolee ñu ne dafa màndi woon. Loolu baaxul. Yore nombre de personnes nga si sarse leen ne tat, yaa xam loo mën a naan. Lii màndi moom bari na fi, sàngaraañ fi, yàmbaañ fi, drogañ fi, leneen añ fi. Nga jël ko ne ko tat mu màndi de tëñëx tëñëx yi yépp ay nit. Benn bakkan boo sa faat, xamal ne faat nga doomu aadama yépp. Wa man qatala nafsan ka annama qatala naasu jamian.
Oustaz, tey est-ce que saytu kiiwul, saytu neewul lool ci li nga xamante ne ñi di dawal oto, ñooy dawal oto yi? Parce que da ngay gis, comme ni nga ko waxee, nit koo xamante ne ni dafa naan ba màndi, yore yëpp ay nombre personnes yu bari, tey oto bi di ko dawal. Xam nga ne loolu risque la. Ba pare tamit fii sa papa yi, ñoom tamit duñu jàng. Sa doom, sa papa day am alal rek jox la oto ngay dawal. Loolu tamit yaakaar naa ne si risque yi gën a rëy la bokk. Naka nga jàngatee loolu?
Waaw, waaye ki nga xam ne lañ fi teg muy saytu loola, ministre de transport mu ngi fi, premier ministre bi nga xam ne moo ko ilif mu ngi fi, ministre de l'intérieur mu ngi fi, président de la république mu ngi fi. Ñeenti ñuy mën a limal, xanaa war nañoo mën a saytu kii, war nañ ko mën a jox permis à conduire ba muy mën a dawal oto. Su fekkee ne jaar nañ fa mu war a jaar ba mu jox ko permis mu war a mën a dawal oto, yow mi lay dawal, yow mi muy dawalal wala nga di ko jox oto, Xool ko bu baax. Ndax fii kenn wumpaliwut fi kenn. Surtout nag li nga xam ne mooy fa accident yi gën a bari mooy sa dëkk ya, sa àll ba boo génnee Dakar. Ña ñuy jox seen oto ya xamante nañ bu baax, ñoom góor xuma xam nañ li may wax. Maa lay oo ñëw jox la oto di la fay 35 000, ñi si gën a bari 7000 la ñuy fayeeku. Oto transport ngay daw guddeeg bëccëg doo nelaw, ñu fay la si 7000. Ñàkk a nelaw rek mën naa indi accident.
Accident.
Ndax lu tax 7000 soo ko bañee, transporteur bi ne la soo ko bañee keneen nangu ko. Jur mbaa dem tool. 19 sëfoor ñu ngi si garage bi, kenn ku ne boo xëyee may ma juróom ma naan café. Kooku kay bu dalee si 7000 am na sens.
Am na sens.
Day door poj. Ñun leen nag léegi soo bañee 7000 ma jox keneen, moo tax ngay daw guddi ba ci di rey sa borom sa bopp.
Sa bopp.
Nooy def accident du am. Lii rek di mooy accident yi.
Jërëjëf Oustaz, kàddu yi am na solo, amati na solo sax laay wax pour ñi nga xamante ne ni yéen a yor wàllum transport bi, ngeen bàyyi ci xel bu baax te xam ne ñi ngeen di yëpp ay papay jàmbur lañ, ay yaayu jàmbur lañ, ay magu jàmbur lañ. Bu ngeen di dawalati ngeen xool ni ngeen di dawalee bu baax. Te Sénégal tamit yaakaar naa ne branlon def fi yomb lool, doo mën a dawal, mais sa papa bu amee xaalis comme ni ma ko waxee nga daal di am oto bu la neexee, heure bu la neex ngay am permis, daal di nekk si tali bi di dawalee ni mu la neexee. Loolu tamit yaakaar naa ne boo jotee boo defee accident waajuru jàmbur nga lor. Oustaz, dañuy dugg ci li nga xamante ne nii moo di wàllum sangum farata. Sangum farata nag bu ñu ko waxee am na ñoo xamante ne nii mënuñu ko def, mais rus nañu ko laajte. Fan ngay toll pour war a pour mën a sangu farata, ak booy sangu farata naka kii ban ndox nga mën a sangoo farata ak naka ngay sangoo farata?
Ñetti mbir rek mooy yi nga xam ne moom ngay def sangu farata fekk la fa.
Muy ñaata ñett?
Aljimaaw, booloo ak sa jabar. Xurujul maniyu, génne maniyu, ndoxum góor. Ñetteel ba mooy sa sàkkara dugg si awraw jigéen. Ñett yii boo ko defee rek war ngaa sangu ji farata. Déglu leen bu baax de. Dama ne ñetti mbir mooy waral sangu farata. Sëy ak sa jabar muy benn. Génne ndoxum góor muy ñaar. Ndoxum góor nag mën nga koo génnee si lu dul sëy nag.
Mën nga koo génnee si bu dul sëy.
Si lu dul sëy.
Naka nga koy génnee oustaz nga xamante ne ni sëy ak sa jabar?
Am na baat bi nuñ ko tuddee si olof, su ma xarit ba di Fallou Cissé moo ma ko waxaloon, waaye xam naa fàtte naa ko, waaye en tout cas lay sens ba mooy foye sa bopp yow góor ki ba ndoxum mën yu génn.
Oustaz, est-ce que góor ni muy mën a foye boppam ba ndoxam génn, jigéen mën na foye noonu boppam ba ndoxam génn?
Waaw, ndax mbir mi xam nga lan la? Yàpp ak deret dong la. Ni nga ko amee noonu laa ko amee. Kon ni ma ko yëgee noonu ko yëgee. Te dangay nelaw may nelaw. Kon insaan yetu moo fi ne doomu aadama kese, mais duñ ay malaaka. Ndax malaaka dong mooy koo xam ne du am jabar, du yëg bànneex, du nelaw, dégg nga de, du lekk, du naan, du mooy boromam. Lii malaaka dong ko man. Doomu aadama nag ala kulli haal mu yëg bànneex, ndax moom lañ ko mooñaalet. Su fekkee nag ñett yi am na, il faut nga sangu janaba. Awraw góor bu duggee si awraw jigéen te génniwul sax mën yu, dafay dem sangu ji, dafa war a dem sangu ji.
Ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñett kay, dama la tegal ñett laa la tegal, dégloo ko de. Dama ne la sëy ak jigéen génni mën yu da ngay sangu ji, sëy ak jigéen génniwoo mën yu da ngay sangu ji.
Waaw, bu ngeen di sangu ji, ku góor ki day sangu, ku jigéen ki sangu, loolu laa.
Bu baax.
Loolu laa bëggoon.
Bokk na si ba tey yi faral sangu alxaydu, regal bu dagg. Xam nga bële benn rek la, maanaam sëy ak jigéen Génne maniyu wala ñàkk a génne maniyu. Fab sàkkara dugal ci fay si payam jigéen, yooyu benn la. Deuxièmement ba mooy ragal régal bu dagg. Régal bu daggee ci jigéen, da nga war a dem sangu ji farata.
Ba pare.
Waaw, bu daggee, yaa xam nag diit ba nga ko gis. Am na ñoo xam ne dégg naa dañuy indi la ñuy bënn. Buñ ko bëggee commencé gis wala ñu commencé gis régal, première régal ba njëkk a gis, da ngay dem uti indi bi ñuy suusalee cere wala ceeb, nga bënn ko ñetti bënn wala ñeenti bënn. En tout cas foo ko limité bu régal ba foofu lay yem.
Maanaam boo ko bënnee ñetti bënn, ñetti jour ngay gis sa
Ñetti jour ngay gis régal bi. Boo ko bënnee ñeenti bën bën, 4 jour la sa régal
Waaye loolu si commencement bi nga koy gis.
Loolu ci commencement bi lay commencé.
Ci jour bi nga koy soogaa gis.
Waaw, jour bi nga njëkk commencé gis régal. Kon régal boobu nag, bu fekkee ñetti bën bën nga defoon sa indi ba, bu amee 3 fan bu daggee, da ngay dem sangu ji. Bu daggul nag, xamal ne léegi feebar la, dereti feebar.
Dereti feebar.
Ok, pour mu leer. Léegi nag ñetteel ba mooy dereti wasin, mooy ki am doom. Kooki deretam la sa gën a bëri 60 jours la, 60 fan moom la ñu wax de la gën a bëri. Mais nag mën na dagg avant 60 jours. Mais nag la jàppal ne nombre bi moom romb 60 jours. Ker boo amee 60 jours nag, boo boobaa deret ji, dereti wasin ji moom pare na, da ngay dem sangu ci. Léegi nag mu des naka la ñuy sangoo. Loolu yaakaar naa war nañ ko mën a wan mbokki internet yi. Am det wala ñu dugg si?
Aca ñu dugg ci, nga woon ñu li ñuy sangoo. Xam naa classe sama waa ji borom rose bi.
Waaw kay, léegi mbenn.
Aca kon Sëñ Habib, bi ñu duggee ci li nga xamante nii loolu nga war a génnee lépp pour sangu farata, dañuy dugg ci sangum farata rek, nan la ñu koy defee?
Waaw, mënoon nañ koo yemal rek si micro bi, waaye pour bëgg ngeen jëriñu si moo tax ñu indi siwoom ndox bi tegal leen, wan leen lu ñuy sanguwaaye. Ndax boo ko waxoon rek, am na ñoo xam ne kalaasu suma jàmm ba leen nekk nawaren tey du ko mën a xam, Papa Ndiaye. Waaye jàppal ni léegi da ngay di siwoom ndox teg ko nii ma ko tegee. Léegi siwo bi nag amul kubéer. Léegi gannaaw amul kubéer, léegi nii ngay def siwo bi, da nga koy dëngal, def trois fois. Benn ngi nii, nga ne nii, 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 dëngalaat, defaat nii, dëngalaat, defaat nii ba mu nekk trois fois. Léegi nag nga def nii, tànk sa ndox ci biir. Xoolal, fii mooy xobbeeku jumbax bi, jumbax bi si ngay dalee, def nii, wàcc, raxas, raxas ba si óomi, parce que loolu mooy xobbeeku. Ndax fii mooy fi nga xam ne fi la doon, fi nga doon sëyee. Kon il faut nga xobbeeku, nga raxas ko ba mu set. D'accord, soo paree foofu, léegi foofu ngay yéene nag. Bi nga paree fii léegi da ngay yéene nawaytu raf'ul hadasi. Si bu fekkee mën nga wax arab bi, soo ko mënul wax si olof mooy fas yéene naa yëkkati am toj, mooy si olof yëkkati am toj. Bu dee arab bi mooy nawaytu raf'ul hadasi. Bu fekkee olof bi la nga ne fas yéene naa yëkkati am toj. Léegi nga duy sa ñaari loxo yi ba mu fees, nga teg ko sa bopp bi, sotti ko nii sa bopp bi, def nii, te lu duyaat ba mu fees, sotti sa bopp bi, de lu duyaat ba mu fees, sotti sa bopp bi, muy ñetti yoon. Nga bës bësal ko nii, nii nga koy def, nii, nii, nii. Lu tax ñu ne mooy ndoxu góor bu génnee si góor, boppi bi bën bëni kawar gi dafay ubbeeku. Léegi nag bi nga koy sangu, léegi def nga si ndox, léegi pour nga koy bës nii moo koy fermer, parce que boo ko fermé wul mooy waral bopp xaaraan. Luy bopp xaaraan mooy foo toll sa bopp bi day métti, ngay uti paracétamol, loolu koy waral.
Ngeen bàyyi si xel baax. Léegi nag def nga noonu, ngay xaaj bopp bi, yaram wi, jëmm ji ngay xaaj fii, ndax jëmm ji fii nii la xaajee. Nga raxas côté bii, dalee ko côté bi si bopp bi, yóbbaale nopp bi, wàcc si loxo mba ndeyjoor bi, jëlaale wet gi, jëlaale mba tànku ndeyjoor bi ba si fii si suuf. Nga jëlaat partie bii, yóbbaale nopp bi, yóbbaale loxo càmmoñ bi ak mbagg mi ak faar gi ak pooj bi ak óom ba sa suuf. Xanaa léegi sangu bi jeex na. Nga jël nag ndox sotti ko sa ginnaaw gi, ndax amoon na foofa mu am benn diggante boo xam ne du tooy, moo tax da nga fay sànni ndox, wala soo amee njàmpe nga tooyal ko, bàcc ko fa. Ala kulli haal, lu tooyutoon dana fa yegg ndox, ndax sangu moom xumumu jasadi bil maa i lañ wax, yaram wi yépp moo war a laal ndox. Kon gis nga ne kon fu si amul ndox, sangu ba matul. Léegi nag njàpp sangu bi pare na, nga déplacé fi nga taxawoon lii yëpp ci benn place bi nga taxawoon. Léegi nag pour njàppal benn benn li nga war a def nag, da ngay déplacé nii, nga def foofu nag njàppal benn benn. Ndox mi nga loon sangoo mën nga ci def njàppal benn benn su fekkee ne changé wul, parce que ndox bu changé ci ñetti melokaan dootul mën a tey laabal, mooy cafka ga, melokaan ba, xej ga. Lii mooy sangum farata si yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp, ngeen mën koo xam bu baax. Jërëjëf. Mu mel ni loolu moo nekkoon sangu farata bi nga xam ne kii di Sista Mbène séeréer bu ñaawal bi duggoon na si ak man.
Jërëjëf oustaz, leeral yi am na solo. Nee naa leen nii lay xel di demee chaque jour. Li nga xamante ne ni réer na leen, yéen tamit mën ngeen koo bind ci commentaire yi. Li ngeen bëgg ñu waxtaanee ko, bu ko defee ñu waxtaanee ko mu gën a leer ci seeni bopp. Sëñ Habib, la naka ngay tàggatoo?
Waaw, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne safoo ngeen ñu, waaye ñoo leen gën a safoo. Waaye di dem nag ba département Malem Hodar, commune Traite Denki Suuf, di nuyu samay soppee fa ne yépp, surtout sama soxna Xadi Ndaw, mu nga fa ak ñaari ak seex ya, Adama ak Awa, Muhammad ak Fatima. Ñooñu ñëpp maa ngi di nuyu baax a baax a baax. Di wax rek ne in uridu ila al islam mastataxtu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Habib, yaakaar naa ne waxtaan bi neexati na sax laay wax, comme ni ma koy waxee chaque jour, damay am mbégte ak kontaan te partager ak yow plateau chaque jeudi. Damay yàkkamti sax jeudi bi, xam naa dinaa wax baab mu yokkal ñu def ko jeudi ak vendredi ak samedi, bu fekkee temps bi dina la ko may mu gën a yaatu, comme ça gën gaa yi gën a mën a jàng ci mbir mi.
Waaw, ma leen di baabu day lu mu bëgg rek si man des na si moom. Waaw, lu mu bëgg rek si man des na si moom.
Incha Allah.
Nu mu ko bëggee rek.
Ñu defee ko noonu.
Bu soobee Yàlla ñu defee ko noonu.
Incha Allah.
Ok.
Incha Allah. Acca kon baabu, dégg nga ko, ni nga ko bëggee rek la ñu koy defee. May jaajëfal mbokku internet yi ñu doon bàyyi xel, di jaajëfal ki nga xamante ni moo di man mi doomu yaa Nduura caat mu reewul Séeri Ndoog seen ak Ayda rakku Moussa, xale bu nga xam ne dafa yaru, bëgguma lool, tubaarkàlla macha Allah, day xëy di ma istati ba ngoon jot. Ma lay jaajëfal bu baax sama rakk ji, di jaajëfal Aada ak Kàggu, di jaajëfal Fatou Séeri Gap no stress. Jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak yeneeni xew-xew ak wasaare. Jaajëf.